Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mën nañ ne coow metti woon na bu baax a baax ci ki nga nekk, kenn ku nekk ci ñaar ñi le di jima sàmm bu baax a baax li nga xam ni moom nga teg sa comme projet, waaye tamit moom nga teg ni jàpp ni état bu Sénégal ñu ngi ciy def bay seen waar bu baax a baax, muy diggante kii lee di DG bi lee di Dame Mbodj ak ki nga xam ni moo di moom journaliste consultant bi di wéy turu Alioune Sow, daal di addu jëmee ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne dañ koy gis ni ci réew yi en général dafay faral di am, waaye rawat na réew mi di Sénégal, rawat na suñu nguur gi yees gi la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ni moo nekk ca bopp ba. Waaye taxawaay bi nga xam ni saa su ne dañ koy gisee ñu amee ko, rawat na ci lenn ci li nga xam ni ci ay bor yi nga xam ni mën nañ ne dafa nekk bor yi nga xam ni nekk na bor yi nar a yéeme. Waaye tamit ci taxawaay googu gilee, rawat na li nga xam ne gis nañ ko mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne ñoom bañ nekkee ci opposition bi taxawaay bi ñu amoon, rawat na ci jamono gi ñu toll nii taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci pouvoir. Loolee sax tax na moom mi nga xam ni moo di Alioune Sow daal di addu jëmee xalaatam ak ci gis-gisam ñi nga xam ni noonu lañ nguur gi war a doxalee, mu nekk acte yi nga xam ni ki la di Dame Mbodj may ko benn yoon fu muy yàqee lii di nàkkam, ndax daam kenn ku nekk xam nga ni moom de mën nañ kaa jàngal lu nekk ba mu des wax, ndax kat moom day débat ba génn télé. Ca loolee mu daal di indi ay addu taxawaay bi nga xam ni saa su ne nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak premier ministre ak gouvernement bi ak ci leen ci directeur général yi ute yi, kenn ku nekk saa su ne ñu ngi xoole naka la ñuy saafante di diima diisoo di déggante ngir kat taxaw saafara jafe-jafe askan gi le. Loolee mu nekk acte yi nga xam ne daal di am solo la, ba tax na sax daam di nga xameel mën nañ ne dinañ bëgg nañ lu saa su ne di jiima liggéey ci réew mi le lu ëpp ak lu bëri loo xam ne duñ ko jéggaane ci benn yoon ci biti réew, donte mënul ñàkk. Waaye tamit ci loolee buy am bay am dina nekk li nga xam ne luy néew lay doon. Bu ko defee xaalis état bi nga xam ne saa su ne dañuy leb mu tudd ci turu Sénégal, ñu xool naka la ñu mën a def ba diima di wàññeentu ko bu baax a baax ci boobu lépp. Mu nekk acte yi nga xam ne daanaka métti woon na bu baax a baax ci ñoom ñaar ñi lee, ndax kenn ku nekk bëggul yóbbul moroomam benn yoon, ndax kat daam saa su ne mu ngi jiima défendre boppam, di jeex défendre président de la république ak gouvernement am. Waaye ci loolu ki nga xam moo di Alioune Sow égal lui-même toujours di défendre ki nga xam ni moom la am ci comme ay propos. Waaye nag mu nekk acte yi nga xam ne débat bu am solo ci ñoom ñaar ñi lee. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar information ñu leen koy indi. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.